Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Salaamaaleykum wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen ni koor gi jige si na. Sénégal ñu ngi ci 95 % de musulmans. Léegi nag benn question rek la ñuy laajte, mooy lan moo tax ñuy woor? Fekk nañ fi Liberté si Serigne Mbaye, ñu ngi lay laaj lan moo tax Yàlla wàcce koor, lu tax ñuy woor?
Waaw, ñoo lay ziyaare bu baax sëñ bi, di la jox say wàcc waay bu baax a baax. Ah, li tax ñuy woor xanaa, woor moom kii la, farata la quoi. Waaw, ci ponki lislaam yi la bokk. Waaw, li tax ñuy woor nag, dañ ci koor moom dafa nekk loo xam dañ si war a jàngate lu bëree bëree bëri, muy ragal Yàlla, parce que koor yaakaar naa ni genre sport la rek boo xamante ni nit ki da ciy tàggat yaramam li muy def si biir koor gi li, parce que bu koor ñëwee da ngay bàyyi bàkkaar yeeg yu bon yi nga daan def ak yooyu yëpp. Mais léegi nag ginnaaw tàmbali nga ko bàyyi ko, ngay fexe nga continuer ko, jaare fa bàyyi ko complètement, mu jeex si yow, waaw.
Wax na lu am solo nag, bu koor ñëwee da ngay yokk sa jàmm, mais est-ce que bu koor passé da nga koy bàyyiwaat?
Waaw, loolu léegi bu fekkee ni koor gi dafa jeex nga tàmbaliwaat di defaat lu bon li nga doon def, est-ce que koor gi am na benn njariñ si yow? Kon yaakaar naa ni kon nag koor boo jógee si koor war ngaa mel neneen noo xamante ni yow koor gi am na benn jeexintal ci yow. Waaye woor ba pare nekkaat ca la nga nekkoon, ah, dafa mel ni koor gi daanaka amul benn njariñ si yow. Te koor gi xiif ak mar la, ñu jàngate ni suñ mbokk yi nga xam dañuy nekk si dëkk bi, nga ëppale leen, nga leen di jàppale yow it tamit, jàng ci ni xiif ak mar dafa metti lool. Solidarité war nañ cee jànge tamit solidarité, waaw, bu baax a baax a baax. Waaw, ndax tamit dëkk bi yaakaar naa ni nit ñee dul jàppalante rek, mais suñ doon jàppalante yaakaar naa ni kon avancé na, parce que tamit saa yoo gesoo rek ni nga gis koo xam ni yaa ko tane, te nit ku ci nekk li nga tane nit ki rek nga ko mën a dimbalee. Waaw, loolu moom laa si doon wax rek.
Lu am solo, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Maanaam koor daal sax dañ ci tàggatuwaale, di saraxewaale, di xam ne xiif ak mar bi Yàllaa la ko sant, na nga ko war a def force. Macha Allah, yaa oustaz.
Ah déet, oustaz kay yow kay yaay oustaz.
Wax nga lu am solo de.
Waaw, non, dañuy jéem rek, mais xam nga moom wax moom du suñu jëf ñun ñoo.
Looy dénk ñi nga xamante ni weeru koor gi dañuy nekk fii di maanaam xamuñu lan moo tax ñuy woor ba tax ñu jàppe ko ay caaxaan?
Ah non, koor moom xam nga nit ki moom yaakaar naa ne doomu aadama yi moom ñoo mel noonu, parce que ñii moom ñii.
Jaam Yàlla te xamoo lu tax nga koy def.
Waaw, loolu moom daanaka àdduna bee toll foofu, li réer a bëri. Waaw, ñi xam bëri wunte borom làmmiñ yu bëri, borom làmmiñ yu rëy bëri nañ lool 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 ci dëkk bi tamit. Te nit ñi moom daanaka fi mu ne nii mooy loolu, daanaka ku ci nekk rek sa soxlay bopp dalaa doy sëkk. Daanaka dëkk bi wax ci daa jafe, ndax loo wax rek ñu ni moom nangam ak nangam. Te léegi ñi wër te wax dañuy wax, ñi war a wax di wax, kon doo xam ku war a wax. Moo tax it moom loo ciy wax rek na doon loo xam. Waaw, dëkk bi moom fi mu ne nii daa sensible ci wax, wàllum wax moom fi mu ne nii yéen ñi nga xam da ngeen ciy dox ak di ci gëstu moom yaakaar naa ni di ngeen ci gis lu bëri bëri, ndax dëkk boo xam ni boo waxee ñun wër ta wax, soo waxee ku la wër ta tontu tontu la, kon looy waxati tamit. Waaw, léegi loolooy problème bi dëkk bi.
Loo war a wax.
Waaw, loolu surtout loolu, yow fexeel ba xam li ngay wax rek, waaye seega da ngay wax ba pare ku la wër ta tontu tontu la. Waaw, léegi loolooy problème dëkk Dëkk bee jaxasoo quoi, ñi mën a wax ñoo ngi fi, mais nag da ngay wax ba pare ku la wërta tontu di la tontu, looloo yàq dëkk bi.
Fitu wax. En tout cas yal na la Yàlla boole ci àjjana ñi nga xamante ni bii Yàlla nee na ñooy woorkat yi, benn buntu la ñuy duggee aljana keroog. Yal na la si Yàlla boole.
Ah, amin amin.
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 Merci beaucoup sëñ Mbaye. Ok. Waa sëñ bi, dañ la bëggoon poser benn question. Comme koor gi jub si na.
Waaw.
Dañ bëggoon a laaj lan moo tax ñuy war, lan moo tax Yàlla wàcce koor?
Waaw, li tax ñu koy def mooy jaamu sunu borom bi. Waaw, Yàlla nee na yéen nit ñi ak jinne ñi, binduma leen lu dul ngeen di ma jaamu. Kon waru ñooy niroog mala yi. Mala yi daf leen bind ngir jëmmi mbindeef yi nga xam ne ay doomu aadama lañ, ñu jëriñoo leen. Waaye doomu aadama bi ci boppam moom, li tax Yàlla bind ko ngir mu di ko jaamu, jaamu gi bu ko wut intérêt ngir ne daf ma ciy fay aljana. Aljana moom mbiru suñ borom la, mooy xool ku ko soob mu jox ko. Waaye yow daf la bind ngir nga jaamu ko, jaamu ko rek ngir lim la bind. Boo ko jaamoo ci loolu moom moo ci ngay mën a amee yiw. Waaye pour nga jaamu ko nag ngir nit ñi gis la, wala nit ñi romb la nii di xool ci territoire bi pour ñuy déglu sa wax ngi ci ngistaloog yi demee noonu, loolu doo ci am benn pay Yàlla. Li nga ciy am rek mooy li ngay wan doomu aadama yi pour ñu gis la, loolu rek nga ciy am. Jaamu Yàlla it noonu la demee. Loo ciy def di ko wan di doomu aadama yi wala nga koy wan mbindeef yi rek ci gàttal, Loolu rek nga ci am ci pay ak Yàlla, waaye la ca des moom boo yeggee ëllëg yomal xiyam zéro lay doon ci yow. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw kay.
Léegi dañoo gis ni comme par exemple weeru koor nit ñi dañuy gën a yokk seen jaamu Yàlla.
Waaw, dafa war weeru koor ñu yokk ci sunu jaamu Yàlla, dafa war lool, ndaxte loo xam ne promotion la, boo ci di jëfee benn bu baax ñu yokkal la ci, buñ la doon fay ci yeneen weer yi benn bu baax bu ne ñu dolli la ci juróom-ñeent, comme ni ko borom xam-xam yi misaale sa ak sa benn muy 10. Bu dee weeru koor boo defee benn bu baax mën nañ la koy multiplier multiplier ba ila axiri, Yàlla xam. Kon loolu jar na profité loo mën a mën. Yaakaar naa ne loolu kenn ku nekk war na ciy def effort. Lépp dafa am nag lu am ba des, dafa am ñoo xam ne dañ ciy jéem a nax sunu borom, te Alquran daf ne yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanu wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Waaye nag fi quluubihim maradun fazaadahum llaahu maradan wa lahum azaabun aliim. Dafa am ñoo xam ne dañuy jéem a nax Yàlla te xamuñu ne seen bopp la ñuy nax, te nax Yàlla googu ñuy jéem di def ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla nee na seen xol yi feebara ci ne, te man dinaa leen ci dolli feebar, te bu ëllëgee dinaa leen ci préparer mbugal mu doyadi, mbugal mu méttee métti, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon képp koo xam ne yaa ngi woor, bul woor ngir nit ñi gis leen ma, bul woor ne ngir awma lu ma lekk, problème mu lekk dafa jafe, kon naa ànd ak nit ñi woor, loolu doo ci am benn tiyaab.
Wooral daal te Yàlla.
Woor te Yàlla tax.
Na nga wooral sa bopp.
Mooy wooral sa bopp moom mooy mu ngi yem, mu ngi toll ci nga ne sama poche laay économiser, su ma woorul du ma, su ma woorul sama danaa lekk te sama xaalis day dem te li may lekk du baax. Loolu mooy wooral sa bopp. Mais nag ki nga xam ne day woor ngir Yàlla moom bu amee feebar sax day am problème lekk, day am problème mu lekk moom ci boppam. Kooku lu mat a bàyyi xel la. Yooyu yëpp ay affaire ngistalu daal lu mat a bàyyi xel la, dafa bokk ci sirku, ndax sirkul asxar la, te sirkul asxar da lay yóbbu ci sirkul akbar. Ok.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na Yàlla boole ci waa aljana.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jazakumullahu xeyran, merci beaucoup. Waay waa sama waa ji, dama koy laaj moom aussi lan moo tax ñuy woor.
Waaw, koor de moom Yàlla moo ko santaane rek. Waaw, koor moom Yàlla moo ko santaane, ñu ñëw aussi fekk ko fi, kon c'est normal aussi dañu ko war a continuer. Waaw, loolu la de.
Bu Yàlla moo ko santaane ñu koy def.
Waaw, Yàlla moo ko santaane ñu koy def quoi.
Mën nañ seet ni mën nañ ci am ay tuyaaba.
Ah non, dañ ci am tiyaabo, dañuy am tiyaabo bu baax, parce que sunu borom moom lépp lu mu santaane rek moom lu baax la, lépp lu mu digle dañ ci war a nekk, lépp lu mu tere ñu bàyyi ko aussi. Waaw, loolu la.
Kon nan lañ ko mën a préparer?
Ah, pare ko bu baax rek, ko ci pare ko bu baax rek, yokk jaamu Yàlla yi. Ku weeru koor moom ku ne xam na ne weer wu baax la, weer wu sell la, weer wu tëdd la. Lépp lu ñu doon def ci lu baax, bu dee benn lañ daa def ñu yokk ko muy 10, parce que ci la tiyaabu ji di ëppee, ci la yiw yi di gën a bëree.
Daawul julli julli.
Waaw, loolu la. Ñi daawul julli aussi jaare ci di julli, te après koor gi sax ñu continuer di julli, parce que julli moom lu Yàlla santaane la. Waaw, te bépp jullit rek def ci war a nekk. Waaw, loolu la.
Def naafile yi aussi.
Waaw, di def naafile yi. Waaw, lépp ñaan yeeg lépp daal, vraiment lu baax la.
Merci yaa Oustaz.
Waaw, loolu la, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok Oustaz Mbaye, lan moo tax ñuy woor?
Ah waaw, pour jaamu Yàlla rek, xam nga.
Jaamu Yàlla.
Waaw, pour jaamu Yàlla.
Kese kese.
Waaw, la comme ça ëllëg rek, xam nga.
Fay la quoi.
Yàlla fay la, waaw.
Mais julli tamit am na jaamu Yàlla.
Mais woor moom, ah, la plupart, ah, pataay ñoo ko moom de.
Ah.
Comme ça ñu peer moom, xam nga. Ah waaw, waxuma dëgg.
Mais woor du xiif ak mar kese.
Ah.
Est-ce que xiif ak mar kese la?
Non, du xiif ak mar kese.
Kon lan la? Kon tax nga ne pataay?
Ah, ko raa métti nit bu pata boo wooree woor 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 nii nii nii, ah, ba dëggantaan nii, boo bëggul boo bañee sax geen, ah, ba di nga wàññee ko de koor.
Gars yi koor gi waxuma, mais affaire nekkul affaire de kii rek, mais ci wàllu diine lan moo tax ñuy woor? Lan moo tax Yàlla sippi ñu indil ñu benn mois bu mat sëkk ni ñu woor leen ko?
Ah, juste rek waa pour yokk suñu tiyaaba rek, xam nga, pour yokk suñu tiyaaba.
Lii laa bëggoon.
Waaw, pour yokk suñu tiyaaba la.
Macha Allah. Léegi yow mën naa laaj beneen question, mën naa la laaj benn question.
Waaw.
Ñi xam dañuy maanaam weeru koor ba weeru koor, weeru koor gi dañuy waaw la ñuy julli.
Ah, ñi di julli weeru koor ba weeru koor boobu, ñooñu moom xamee nañ leen. Lenn rek lañ bëgg, yokku tiyaaba. Ay yéeféer lañ si boppam.
Wax loolu.
Ay si si, yow mën nga ne yow weeru koor ba weeru koor ngay julli. Loolu du yoon. Yow nga tudd Moussa ay Ibrahima, xoolal ma kii Mouhamed.
Mohamed, macha Allah.
Koor la ñuy julli, Mouhamed la tudd. Weeru koor ba weeru koor la ñuy julli en tant que Mouhamed, mais loolu du yoon. Yow nga ne musulman nga, yow boo jullee yow vendredi la, vendredi kese boo si paree pare nga si samedi lu bon ngay dem defi. Moo tax weeru koor bi sax daf see baax.
Jeunes yi nga xamante ne chaque jour dañuy.
Koor bu ñëw loon
du baax, kii day yokku.
Yaa ngi woor.
Weeru koor bi am na ñuy def si pet samedi maa bi de.
Ah.
Waaw.
Samedi weeru koor am na.
Samedi.
Loolu moom amul saa.
Barki alxuraan, am na ñuy koos samedi weeru koor.
Fekk nga woor.
Gis loolu.
Fekk nga woor nii.
Billaahi.
Xanaa du Sénégal, parce que fii 95 % de musulmans.
Sénégal laa dëkk, fii laa nekk tamit, su ma la waxee fii.
Musulman, 95 % de musulmans, 1 % yi kese ñooy kii, 1 % yi kese, 1 % yi kese yow ñooy respecté les normes, les lois de l'islam. Xam nga, 94 % yëpp ay yéeféer lañ, ay petit.
Xiifal. Waaw, loolu nag gars yi dañuy xiifal dafa mel.
Wala xoolal, ñoom ay petit fils de pharaon lañ, ay petit fils de Firawna, comme genre boy yi.
Bu leen traité de Firawna.
Non si.
Li ma bëggoon laaj moo lan moo tax ñuy woor?
Woor Yàllaa ko digle.
Lan lañ ciy séentu quoi?
Ah, xanaa ngërëm ak Yàlla. Waaw, ginnaaw sant ak Yàlla ñu koy def, ñu am ci yaakaar. Waaw, parce que Yàlla dafa ne woor ci boppam maa koy fayal sama bopp. Waaw, kon donc loolu moo tax ñu julli ci moom. Et ñu koy comme Yàlla moo wax rek, li Yàlla wax moom dañ koy essayer respecter rek moom, ñu sàkko ngërëm Yàlla ni.
Merci beaucoup.
Ok, ñoo far.
Réponse bi rafet na trop.
Waaw, ma joomal waay.
Non.
Yàlla ko santaane.
Loolu kese la. Yàlla moo ko sant.
Tamit dafa baax ci wér gu yaram.
Ah.
Waaw.
Dafa baax ci wér gu yaram.
Baax na ci wér gu yaram bu baax sax.
Loolu moo tax ñuy woor.
Waaw.
Loolu nga jàpp daal.
Waaw.
Ja, macha Allah.
Woor.
Léegi yow, weeru koor bi passé, woor nga lépp ba mu jeex?
Man? Waaw.
Lépp lépp?
Lépp laay woor.
Depuis kañ nga commencé sentir ni yow chaque jour yaa ngi woor weeru koor ba mu jeex?
Ah waaw, ba ma mesuré ba léegi ba maa ngi woor.
Yaa ngi woor.
Waaw. Woor par la force la, obligatoire la quoi, farata la.
Xam nga tax ma laaj la lu tax ñuy woor?
Lu tax nga laaj ma?
Parce que weeru koor damay gis nit ñi dañuy yokk seen jaamu Yàlla, est-ce que du loolu moo tax?
Weeru promotion la. Xam nga weeru promotion moom dafa mel ne léegi nag promotion ci jënd crédit rek, comprendre nga? Yàlla su defee nga am xaalis, su dee yow soxla nga crédit toujours toujours, léegi da ngay Da ngay am bonus.
am bonus.
Bonus boobu nag léegi nag weerum koor la, weer yëpp baax na, mais weerum koor moo gën weer yëpp, comprendre nga? Weerum koor moo gën weer yëpp.
Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Amiin, ñu fekk ko ci jàmm ak salaam. Te tamit dafa baax ci wér gu yaram. Waaw, day yokku diine, day tax nga gën a am diine. Gis nga lii ngay dem ci hôpital bi ñu ne la léegi nag jëlal comprimé woo xamante ne léegi nag bii ñaar nga koy jël, ñaar suba, ñaar ngoon, ñetti suba, ñetti ngoon. Loolu julli loo lay def ci yaram, julli loo lay def. Xeel suba teel nga woo nga julli ñaari rakka, dool yeneen ñaari rakka. Bu tisbaar jotee nga def yeneen ñaar, après nga def yeneen ñeent. Loolu soo ko saxoo da ngay baax, da ngay nekk jullit bu baax.
Macha Allah.
Da ngay baax. Weeru koor tamit loolu lay def ci yaram, waaw.
Ñaata jour moo ci des sax?
Weeru koor gi jàpp ma ko, mais xam naa ne daal matul 15 jours.
Wala 15 jours.
Waaw.
Kon Yàlla nañ ko fekkee.
Amiin, waaw, ñu fekk.
Merci beaucoup waay. Mais sama loxo mi ngi metti, affaire bi dafa diis.
Mais loolu la, xéewal la rek.
Waaw, xéewal la.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi.